ومن غوى لخبادا ما ذاق المولى فلا عليه من هذا بهدى
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, naafila guddik fukkeel gi ak benn, ku julli ñeenti rakka la. Moom tamit rakka bu ci nekk faatiha ngay jàng. Ginnaaw faatiha, inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallaahu lu ci nekk itam juróom-ñaari yoon. Bu sëlmalee mu wax laa xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim 70 yoon, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam 70 yoon. Mooy guddi fukkeel gi ak benn, ñeenti rakka la. Guddi fukkeel gi ak benn, ñeenti rakka, ñeenti rakka la mooy naafil gi, ñeenti rakka. Rakka bu ci nekk faatiha, ginnaaw faatiha inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallahu lu ci ne juróom-ñaari yoon. Bu sëlmalee mu wax laa xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim 70 yoon, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam 70 yoon. Nee nañ ku ko def dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, te laaya ju ci nekk dees na ko ci bindal tuyaabay jaamu Yàlla at, te dana mel ni it ku goreel 1000 jaam, saraxe 1000 dinaar, reggal 1000 ñu xiif, wodd 1000 ñu rafle. Te lépp lu nekk nag ci kaw loolu, lépp nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul Yàlla. Moo xam luy lu mënti doon, loo xam ne ngi dund ci kaw suuf rek, dana ko jéggalul Yàlla. Kon maanaam naafila googu tamit lu bari ngëneel, ngëneel yu bëree bëri mi ngi ci. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
ومن غوى لخبادا ما ذاق المولى فلا عليه من هذا بهدى